Suis la jumelle de Aziz. Maa ngi soog a génn ci presse bi. Nous demandons justice pour Aziz Dabala. Abdou Aziz Ba sonn nañu, surtout nag nañu yërëm sama yaay. Sama yaay sonn na, feebar na.
Tey waa kër Aziz Dabala génn di laaj li nga xamante ne nii moo di justice pour Aziz Dabala. Mu nekk lu bett Sénégal yëpp, ndax jàppoon nañ ni justice bi war naa dépasser foo xamante ne nii dañ lay rayal ba pare te duñ xam dara ci dossier bi. Mu nekk loo xamante ne ni bett na ñu bëri. Kon duñ def lu du déglu te ñëwaat li nga xamante ne nii moom lañ wax, mu nekk lu doy waar. Kon abonné leen tey like tey partage, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Loolu rek lañ leen di wooyee, ah wooyee ñu leen leneen lu dul lañ ñëw dimbali ñu si lii. Xanaa loolu tamit yomb na. Man de yaakaar naa loolu yomb na Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ragnar, sa kàddu yi am na solo tuuti rek, ma may ko yokk ko ci quoi, bu dee mën na nekk. Gis nga ku foog ne en ce moment justice bi dafa minimiser le dossier, mais li ci war lépp def nañ ko. Gars yi def nañ autopsie, procureur autosaisir na dossier yi, mu dem na ci enquêteurs yi, jaar na jóge ci procureur bi pare dem ci juge d'instruction. Mais bu ci amee ñoo xam ne dañoo waroon a dire le droit et de rendre la justice, defuñu ko, interjeté ngeen appel, dañ koy corriger. Ñoom dañ leen di àtte. Il faut nit ñi xam loolu. Juge du lu la neex nga def, du boo xasee def rek jeex na, du boo xasee def jeex na. Cela veut dire que boo waxee dafa mel ni sànq bëgguma duggaat foofu parce que bloqué ngeen débat boobu, mais il faut ngeen xam ne yéen a ngi dans la bonne voie. Billaahi wallaahi wa taala, li ngeen di def tuuti organisation, ngeen di focus ci fait bi tax ngeen dajaloo fii di chercher preuve et cetera. Ku ko ci am nag mu nekk preuve yu parfaite, yu clair, net et précis, nga teg ko ci table ji. Sëñ bi, ndam rek ngeen ciy jële, ndam kese ngeen ciy jële. Mais ku fi ne di foog ne état bi du couvrir kenn. Président Bassirou Diomaye Faye amul jot gi, Ousmane Sonko amul temps boobu. Lu ci waay di def, buñ ko yëgee dañ lay corriger. Il faut ñu xam ne Sénégalais yépp ñoo bokkul yem. Yow ni nga jubee, ambassadeur jube ko, man ma jube ko, nit mën na ne ci ay fonction. Loolu moo am ba ci médecin yeeg fu nekk, ba ci police yeeg tout, di favoriser la corruption pour poser acte. Mais boo ko posé nag, bu la ci gouvernement bi falee, muy corruption, muy acte boo xam ne injustice la, kenn rafetlu ko. Démb wax keroog wax naa ko fi, la force provoque la résistance. Justice moo war a dox pour comme faire tout ba jàmm di am ci réew mi, la paix, mais nag dox koy teg ci dëgg nay, parce que règle yi ñun ñëpp ñoo ci soumettre, ñun ñoo ko voté au niveau de l'Assemblée nationale, ñu ne lii ci la ñu tënku. Même le président de la République ci la tënku, amul droit def lu ko neex. Bañ nañ ko ba deux moments yi ñu ko may nekkuñu ci pour mu mën a def loo xam ne même bu violé woon texte yi kenn du ko ci wax dara en cas d'état d'urgence, newuñu foofu. Donc comme que yow le président moo amul sañ-sañu def lu ko ne, waxuma laa ay juge intérim, juge d'instruction. Su defee loo xam ne xel nangu ko, yenuwul maanaam, am na supérieur, attaqué ngeen ko, kooku nañ xaar mu corriger, parce que lu dul erreur. Man booy seet li may commencé di yéeg ci panel bi lu baree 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 bari depuis boobu la commencé, parce que man dama amoon confiance, man dama jàpp ni rupture lañ nekk, suñ justice day équilibré, du prendre parti. Ñun dañuy am ay mbokk yu def, mais doo ñimee woote ci kaw. Man maa ngi parti Pastef, mais doo xalaata woote naan sama mbokk bi lii, parce que boo ko defee giñoon ngay doon, doo tekki dara, parce que wootewuñu loolu. Mais nit mën na nekk ci liggéeyukaayam def fa loo xam ne daf koy def soit pour saboter wala mu encaisser dara wala dara. Waxuma ne loolu moo am, waxuma ko, mais il faut nit ñi di tey tuuti. Droit moo xaw a sew, du moral, du religion, du lu logique, du lu logique. Donc nañ ko teg ci loo xam ne ci texte yi ñu non. Man waxoon naa ak zéro pression, dinaa ko ambassadeur, xaw ma mu ngi may dégg, xaw ma.
Dégg, maa ngi lay dégg.
Ambassadeur.
Ma yeggali ah.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Ambassadeur.
Waaw, léegi ma yeggali.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Dinaa la def signe après ma envoyé la benn numéro ñu ci dégg.
Waaw, léegi ma yeggali ah.
Baax na.
Ma yeggali ah.
Waaw, àggaleel, waaw, ñëwal. Ñëwal, waaw. Ñëwal, waaw.
Léegi man le problème en nekk ah waaw, dama ne le problème en nekk, xam nga lu ma jaaxal? Lan moo tax 3 semaines ci ginnaaw ñu am benn affaire boo xam ne dañoo xëy rek ñu avalé ko nii, génnee ko ci presse bi, génnee ko ci partout, ci plateau yi, pa TikTok yi, ba mu fekk ñu suñu biir panel bi. Mooy ban wax? Mooy Nabou Leye toppeewuñu ko crime, complicité lañ koy toppee. Ñu commencé réduire affaire bi, di ko wàññi ndànk-ndànk. Ñu xëyaat benn jour, l'autre jour nit yéegaat waat suñu panel encore ne ñu Ay association ñu ngi biir tribunal di jaabante pour génnee Nabou Leye. Ay mbootaay yuy dem di ko ñaanal njekk. Mooy ça veut dire kon y a quelque chose de louche derrière. Parce que ki ko wax magum jëmm la, chroniqueur la, di toog ci plateau télé yi ne am na ay mbootaay yuy def délégation di dem tribunal di wër ci bureau yi pour ñaanal ko njekk. Ñu parewaat ci loolu. Ñu xëy un bon jour, ñu xëy ñu ne ñu Nabou Leye libéré nañ ko. Mais bu yàggee, est-ce que ñun sax, ñun sénégalais, ñun tamit, ñun ñëpp du laaj ñun ñëpp ñi dem hôpital ñu xool ñu ñun psychologiquement, parce que ñii est-ce que ñii sax jotuñu ñu dofloo? Parce que ki ñuy topp ci complicité de meurtre, ki ñuy topp ci crime, ñu xëy teg complicité de meurtre, xëy at tegaat ne dañ koy libéré, nga ne déedéet waa jox ko liberté provisoire pour mu génn. Même bu dee liberté provisoire bi 100 la sax, ñu jox ko 30% sax, da yelloowu ko. En fait dañuy waxante dëgg quoi, da ko yelloowul. Parce que nit ku nekk ak li muy yelloo. Doomu aadama am na li nga xam ne da ngay xoolee xam ne kii yelloo na lii, wala soit nga xam ne kii nii yelloowul lii. Mais loolu ëlëb na suñu bopp yi. Xëy ñu lay ñuy éliminé loo ay nit, kii bokku ci crime bi, kii bokku ci kii, li nga koy toppee, kii li nga koy toppee, ba nga xëy nag chroniqueur bu mag nag dugg ci panel bi nag, ñëw ne farax toog, ñun ñëpp ñu toog, mu ne ñu carrément ni ñi ñu am na lobby boo xam ne ñu ngi koy jéem a dugal, am na lobby boo xam ne ñu ngi koy jéem a génnee, te ñi koy jéem a dugal ñoo ëpp ñi koy jéem a génnee. Dinaa wax ay mbokkam ñu jóg ci moom, ñu ne déeta waaye nga toog ñu ne la am na liberté provisoire. Est-ce que man tamit Yàlla baax na, bu yàggee xol bu jeex ngay waxee de.
Ambassadeur.
Ragnar. Ragnar.
Ambassadeur.
Dama bëgg a tontu question tamit aussi. Ragnar, il faut nga xam ni li tax ñu koy toppee complice, l'auteur infraction bi mënul bokk ak ki ko jàppale. Mënul bokk. Ki rey moo réaliser infraction bi, moo ko consommé, moo ko matal, moo tax ñu koy toppee assassinat. Lii sax assassinat la parce que luñ programmé la. Léegi nag ñeneen ñi ko jàppale ba loolu am, ñooñu la ñuy toppee complice.
Léegi grand, yow kii Modou damay wax ni quoi, su ma waxee après man ainsi su ma waxee wax jii nii damay tëj sama kii wala sax en fait damay wàcc quoi, keneen yëg. Mais dama ne association malfaiteur, association de malfaiteur, bu dee benn, bu dee mbooloo nit ñoo xam ne dañoo ànd tey ñu cambriolé benn genre magasin, bu leen jàppee ñoom ñëpp ñooy bokk daan bi ñu leen di daan, wala duñ bokk benn daan bi ñu leen di daan ci association boobu.
Dama lay jox, dama la koy répondre pour nga comprendre.
Non, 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 foofu dama ne oui.
Déglu ma.
Xaaral rek, xaaral rek. Association la association waa, xaaral rek.
Ginnaaw buñ dégloo ñi nga xamante ni nii ñooy jàppale ñi nga xam ne moo di Aziz Dabala, mu nekk lu doy waar, mu mbir moo xam ne fi ñu toll nii yëngal na li nga xam ne moo di Sénégal depuis 2 weer mi ngi nii Sénégal yi di ci wax. Mu nekk justice pour Aziz Dabala mi nga xam ne dañ koo rayoon rey bu ñaaw, moo ki nga xam ne moo di Boy Waly, mu nekkoon rey bi gën a ñaaw ci rey yi. Tey jii ñu dem bañ ñi jàpp nañ ci ay nit ren, nit ñooñ ñu jàppoon am benn jigéen bu ci bokkoon, nekk ku siiw ci Sénégal, di ab koo xam ni day jouer li nga xamante ne nii moo di série yi am ci Sénégal, wëlbatiku nekk acteur di fecc comme ni Aziz Dabala nekkoon ko taxoon ki nga xam ni moo di Aziz Dabala. Ñu xëy xëy jàpp ko, ñoom ñaar ñu boole leen jàpp. Mu nekkoon loo xamante ne nii ñëpp ni nag moom da cee taqe, da cee taqe. Ñii naan dañoo déglu li nga xam ne moo di téléphone am ak ñi jàpp ñëpp, moo tax ñu jàpp leen ba Sénégal yëpp jël seen bopp jàpp ni Nabou mii dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo rey kii di Aziz Dabala. Ñu xëy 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 bàyyi ki nga xam ni moo di Nabou Leye sans expliquer, sans rien, xëy rek ni dañ koo bàyyi, may nañ ko liberté. Lan moo tax ñu def loolu? Lan moo tax ñu xëy xëy rek bàyyi ko te wuleeru luñ ñi nga xam ne même bu dee defuñ ko public, ñu leeral ñi nga xam ne ñooy ay mbokk Aziz Dabala ñu mën a comprendre? Mais Sénégal li fi am dafa mel ni mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Tey bu demee ba justice du mën a jàppale nit ki ñu reyle kay, wax dëgg Yàlla am yow moo tax moom ngay àtte. Wax dëgg Yàlla am boo demee ba am looy def nga war ko koo leeral, comme que kii gëmloo woon nga ko ni daf ci bokk bañ jàpp ko ba téye ko ñi nga xamante ne ni ba ñëpp jàpp ne dañ koo jàpp. Tey jii nag kooku nag bis bu demee ba nga xamante ne nii da nga koy bàyyi, wax dëgg Yàlla am moyen de chose li gën a ndaw mooy nga yëgal ko ñi nga xamante ne nii ay mbokki Aziz Dabala la pour seen xel mën a dal. Ñàkk xel gu dal moo tax tey jii ñu génn nii ñu def ñu doxalee ko. Mais depuis bi nga xamee ne Aziz génn na àdduna ba ndëgg ni mosuñoo dajaloo, mosuñoo nekk di wax, dañuy wax rek wóolu nañ suñu justice. Mais buñ demee ba commencé gis loo xam ne day daw seen yaram tellement nag Sénégal justice bi moom jàpp nañ ni nit ñi ñoom respecté nañ ko trop, mais dafa mel ni ñoom ñoo desee respecté li nga xam ne moo di population Sénégal, te tellement dañoo war a bokk ci ñi nga xam dañ leen di respecté, parce que respecté population mënut a weesu ngay communiquer ak ki nga xam ne ñooy ay mbokku Nabou Leye, ñi nga xam na mbokk ñi nga xam ne moo di mbokku Aziz yi nga xamante ne ni Ñoom lañ jàpp li nga xamante ne ni seen doom rey ko reyin bu ñaaw. Kon tey jii war nañ leen a mën a gën a leeral wala ñu gaaw ko àtte, ndax affaire crime la. Ndege ni waroon naa fekk lii lépp luñ fekkoon sax ci tribunal bi dañ ko waroon a arrêté pour leeral li. Comme que ñoom ñeneen jàpp nañ ñi nga xamante ne nii yaakaar nañ ñoom ñoo def jëyee ji, kon Nabou warul woon a am génn te àtte wuñu ba mu leer. Buñ fekkee ni defut ñu àtte bàyyi ko. Maa waxuma la sax waa kër Aziz Dabala, mais Nabou si jëmmam moom day set wicc, mën a dox fu ko neex ci biir Sénégal. Mais tey nii ñu ko bàyyee, fu mu génn dina dégg ñu ni ko moo yaa rey Aziz Dabala wala criminel nga. Sénégal la ñu ne, te Sénégal kenn ku ne xam na ni la fay dox. Bis boo jàppee nit ñu la neex nga def ko ko, wala ñu jàpp ne yow da ngaa rey nit nga génn, dinañ la wax ni la yow yaa rey diw. Te Nabou si jëmmam day daal di nekk ci danger, parce que Sénégal yu bëri mën nañ koy xoolee bëtu kii moo rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Mu nekk loo xamante ne nii lu ñaaw la, te bu fekkee ni taqewu ci day mel ni bu di bés buñ ko defee dara, ñi nga xamante ne nii ñoo ko bàyyi te yëgaluñ ko askanu Sénégal, ñoom ñoo ko tooñ. Mu nekk loo xam ne Sénégal bu ne daf ci war di bàyyi xel. Kon daal di dal ci nga xam ne moo di Aziz Dabala nekk na loo xamante ne nii lu ñaaw la, moo tax Sénégal yëpp ñu ngi koy ñaawlu. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné su di like li nga xam ni moo di suñuy vidéo, ndax fii la lépp di leeree di CS Buzz. Nañ fi waxtaane lépp loo xam politique la, actualité ak lépp lu soxal suñu réew du Sénégal.